Seetaan leen Cheikh Bara Ndiaye, quelle révélation.
Yambar bu tekkiwul dara. Musóoram gu weng naan dama lay tëj, fu mu lay tëjee?
Mais Cheikh bi Fan sa émission
Loolu kum neex yéene ko. Man damaa bëgg a nekk président États-Unis bu ma neexee. Wala ma nekk Ballon d'Or.
Mais sa émission bi Passé nit ñi dañoo gis.
Kum neex yéene ko. Yéeneem ci Sonko, waaye dama lay wax dara nag. Mimi moom mooy dem kaso nag. Man maa la wax lii.
Loolu nga gis.
Waaw, Mimi. Jomaay dana nekk président sax mu ne ci kaso bi.
Déet waay.
Waaw, bindal denc. Tey bu Mara Niass boobu laa la indil. Léeg-léeg damay nekk Cheikh Bara, léeg-léeg ma indil la baatin.
Cheikh bi, li nga wax ni révélation la wala loo xam la?
Baatin laa la wax. Barke borom njaareem, Mimi dana nekk ci kaso bi. Jomaay nekk ci bit, nekk ci palais bii. Balaa 2029 Mimi mooy dem kaso. Ndegam moom moo bëgg a tëj Sonko, moom mooy dem te dana tëj kaso. Barke seen coalition bi.
Mais coalition bi attaqué la Assemblée nationale, yow ñu war a yëg ca kaw nga ne ba leen mag.
Bu ci Sonko génnee laax di ëf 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 mbiib gi rek bàyyi noonu, man ma suqi leen, suqi leen laa wax de, wal leen dege dege, def leen ci mbuus, raam ba ci Sonko, ma siyaare ko coalition bi, di ko gone yi doon tëtaloo ngi nii. Xajuma ci ñoom.
Kon
Sama benn live laa leen dóor benn 5 minutes assemblée nga xam ne day gaaw, doo xam looy wax, laa leen dóor ñii bëgg a rey seen bopp. Dama xaj ci ñoom.
Waaw, mais kon coow li ñu bind assemblée ne nañ la kii wak nañ la.
Assemblée Almalick député la, man député laa. Dama ne la ñoom dañoo xamul dara. Xam nga Xam nga yow kaara nag.
Lu ne wax nañ ko.
Assemblée yow di xam nga Diomaye musta doon député. Xamul dara luy dox assemblée. Diomaye musta doon maire, musta doon conseil municipal, musta doon dara. Xamul doolu, xamut ci yooyu dara. Mimi Touré musta doon conseil municipal, musta doon maire, doonte 1993 la doon politique ah. Ak léegi taxut mu nekk maire, taxut mu nekk député, taxut mu nekk dara. Xamul dara ci yëf yi. Député moom, député bi diggante bu gàtt la ko doon gedd dem ñu ba ñu dàq. Abdourahmane Diouf ma ca topp musta doon maire, musta doon député, musta doon conseil municipal. Xamuñu dara ci réew mi. Tekkiwuñ dara. Ah, ñooñu suñu bindee Assemblée nationale, kan moo bind? Parti bu musta dem élection,